Seetaan seen émission Njolloor. Mbokk yi, salaamaaleykum. Ñu dooree xibaar yi ak coow li nga xam ne bàyyeekoo na ci diggante Parti démocratique sénégalais, ñu tuumaal ay magistrats yu bëree bëri ci doxalin boo xam ne xel mënu koo nangu. Khadim Bamba Diagne jàpp ni dafa graaw, ndax bu fekkee conteste liggéeyu magistrature moo bàyyi ci kaso bi Bassirou Diomaye Faye, te mel ni ñu nekk ci nguur gi protégé wuñu magistrat yi ngir tayle leen ak ay nit politique yoo xam ne seen kàddu taxawul benn yoon, dina tey xel. Khadim Bamba Diagne rafetluwul démarche bu Parti démocratique sénégalais.
Leen lu ñaaw loo xamante ni jàppoon naa ni bu amee kenn ku mérito tëj, ñooñu la, waaye dafa mel ñooñu tey la ñu protégé. Ki nga xamante ne dafa wax gis-gisam ci ay magistrats, mais ñii dañoo apostrophé ñaari magistrats yoo xamante ni xëy na seen cursus mën nañ cee ñëwaat après. Li ñuy liggéeyal Sénégal lépp kenn xamu leen, ñu bëgg a yàq seen der ci loo xamante ni amuñu benn indice boo xamante ni dëgër na ba ñu war a yàq der ñooñu. Mais ñooñu, comme si dañ leen a couvrir sax, accompagner leen ci loolu. Donc ki nga xamante ni maintenant téye nañ ko ci loo xamante ni wax li mu xalaat, parce que démocratie mooy loolu. Démocratie, li ma benn Américain doon wax ne ma, président dañ ko fal njiit sax pour ñu koy saaga. Parce que liberté boobu, le fait que nit ñi fal ko, def ko président de la République, fal googu da ko war a doy doy goo xamante ni nit ñi lu leen naqari ci ñoom, leen naqari ci kooku, war nañ ko mën a wax. Mais fii ngay gis léegi, boo nekkee président wala nga nekk ministre, ku la wax sax nga ne ko diffamation, nañ dem. Or yow, peuple bi di la dundal, di la sàng, li ngay fayoo essence, booy taw ci tali bi sax ñu ne na ñëpp taxaw. Yow rek nga daw. Donc lépp ñuy dagg suñu, parce que lépp lu ñu jënd rek am na lu ñu ciy dagg jox ko moom. Mu koy dépenser comme bon lui semble. Mais le giving back en retour, lu ñu soxla mooy nga bàyyi ñuy wax li ñuy xalaat ci ni ngay doxalee xaalis bi ñu lay jox.
Tout à fait.
Waaye léegi toll nañ foo xamante ni léegi je pense que am na benn confort boo xamante ni ñi nekk au pouvoir, buñ ci xeexu dinañ ko am, te buñ ko amee société bi moo ciy perte. Ku nekk au pouvoir dañ la war a wax li ñu xalaat, mais malheureusement loolu. Mu ne leen léegi nañ dem wutal parrainage Diomaye, loolu fiche. Mu ne leen léegi nañ dem wutal parrainage Diomaye, loolu ça a une signification, parce que parrainage populaire li mu lay indil mooy da ngay am temps battre campagne pendant 2 mois, wax nit ñi ne kii la ñu bëgg a parrainer.
Déjà campagne la sax loolu.
Loolu c'est extrêmement important. Ça veut dire que ba Ousmane ne ñeneen ñi bàyyi leen na Bassirou def, moom mi nga xamante ne mi ngi kaso, xam nañ ko ba pare. Mu nangoo jël parrainage député, moom kooku mi ngi koy waajal pour bàyyi turam ci terrain bi. Loolu c'est un. La deuxième chose mooy bu ko defuloon kan nan la koy expliquer la communauté, surtout les cadres du parti nga xamante ni ñoom ñooy bind son programme, son projet de société. Kii jiite leen. Ñu ne leen ah kii kat dañ koy teggi. Jàpp naa ne ay stratégie la. Ñi nga xamante ni nag muy ñi nekkoon ci stratégie bi, Ousmane tànn leen, war nañoo xam ni Ousmane mënul bañ a tànn Diomaye.
Diomaye.
Jàpp naa ni quand même élection présidentielle dafa diis. Ça demande des moyens, ça demande une machine. Ay moyens la, ay machine la. Am nañu, war nañu am liberté. Je pense que ku ci nekk ci ñoom, muy Cheikh Tidiane Dièye, muy Habib Sy, am nañu appareil. Bu Sénégal bi ñu bëgg, Habib, je pense que am na partem. Du Pastef, mën nañu demal seen bopp.
Seen bopp.
Waaye je pense que dina xaw a metti financièrement, machine bi, machine mën leen porter.
Mu dekku ñëpp quoi.
Jàpp naa ni mën nañoo waxtaan ak ñoom. Bu dee am na ñi nga xamante ni mën nañoo nangu li Ousmane tànn, ñu nangu ko, mais bu ñu ko nanguwul, pour man am nañu seen droit demal seen bopp, parce que il faut que Sénégal nañu am culture démocratie. Démocratie mooy nit nga may ko liberté am. Bu ne ah man kat gis naa lii lépp, mais man maa doy sama bopp, ñu bàyyi ko mu dem. Mais jàpp naa ni ñi nga xamante ni nangu nañu dynamique gu Pastef, Bassirou buñ ko tànnee lu yenn maanaa la. Mais bu doon Bassirou tànnuñu ko, xëy na ñooñ mën nañoo tànn kenn ci ñoom. Jàpp naa ni coow mën na cee bañ a bari, ndaxte yeneen kii yëpp war nañoo xam ni pour nga gagner élection foo nga am machine, foo nga am xaalis. Léegi Pastef ñu ngi collecté xaalis te am nañu machine. Jàpp naa ni bu ku ñu nekkul sa ginnaaw tamit di nga sonn trop, te mën nañu xool nuñ ko rafetalee ba ñu am ñu continuer seen stratégie, parce que combat bi jeexagul, des na je pense 30 jours. 30 jours yoo xamante ni du yomb.
Lu ne mën na ci xew.
Waaw, du yomb ci. Daan wax naan Ousmane Sonko dàq politique ci Sénégal, mais malheureusement nit ñi gisuñu woon loolu. Nit ñi li ñu gisoon mooy waaw xale bi dafa bëri fitna, tout cela. Ousmane mënoo nekk sénégalais, jànge ci université sénégalaise, Réussir concours boo xamante ni mooy concours bu gën a sélectif ci Sénégal. Génn ci major. Ñu jàpp ne ab dof nga, wala ñu jàpp ne doo xalaat. C'est-à-dire que bu doon mbër, dama ne mbër la boo xamante dafa xam adversaire am, xam ni mu koy bouger, xam ni mu koy yëngale, xam kañ la koy cokkaas, xam kañ la koy tooñ ba waa ji tàqali ko sa gorom, xam kañ la koy daan. Léegi nag nit boo xamul buy doxal, xamoo fi mu commencé, xamoo fu mu jëm, boo gisee boo yemee ci benn étape rek da nga naan non, kii nii la mel, nii la mel. Mais boo xoolee depuis le début, da ngay gis benn cohérence d'ensemble boo xamante ni objectif bi mu amoon mooy yëngal ki fi nekk, tere koo dem ba pare gañe ko. Tere na koo dem, bon, gañe bi nag, bon, moom la ñu xool est-ce que dina am am déet.
Même position la Abdoulaye Cissé am, taskatu xibaar la. Jàpp na ne yëf yi dafa graaw te sax nag waa PDS bu fekkente ni bi li ñu wax ci accusation am na, ajiwul di demander commission d'enquête parlementaire, ndax preuve yi nga xam ne mooy firnde seen ay kàddu waroon naa tax ñu aw beneen méthode bi gën a gaaw, ndax souvent commission d'enquête parlementaire du mujj fenn, ay kàddoom day féete ci beneen côté bi ci des rek ngir gën a bénéfique ci ñiy def wàllu politique. Alors li dafa graaw graaw boo graawaay boo xamante ni bii kenn warut a bàyyi muy jàlle noonu ñoom waa PDS ci accusation yu ñu teg ci kaw ay magistrats yi nekk ci Conseil constitutionnel.
Yaakaar ni seen mbiri bopp lañ yor, am ci nag égoïsme bu toll ni saay bu leen neexee ak nu mu leen neexee noonu la ñu koy doxalee. Lii en fait faire monter cette sauce là da koo jarul te lu dul seen égoïsme bopp, pouvoir yi mu concerné, surtout nag les politiques, parce que les politiques ñoo sooke lii. Évidemment mën nañoo ñëw ci dans le fond ci lu tax ñu def ko. Ku nekk am nga droit contester décision de justice, mais am na lu fi jaar quand même. Tëb di accuser magistrat nit dañu koo ger, loolu ku ne war na koo moytu bu fekkee ni amoo ci lu la leer. Boo ci amee lu la leer nag, mais sa waay, wax dëgg fa Yàlla nag, jarul mu yegg commission d'enquête parlementaire, ndax am na loo xam ne bu tegoo soxlaatul mu yegg commission d'enquête parlementaire sax, mais du yoon bi gën a gaaw. Bu fekkee ni dañu am lu leen leer ci ni magistrat dañu ko ger, parce que accusation bi c'est très grave et c'est très clair, c'est couché sur du papier, écrit noir sur blanc, tudd ay tur, mais preuve yooyu, mais commission d'enquête parlementaire c'est le plus sûr moyen de n'aboutir absolument à rien du tout. Commission d'enquête parlementaire fépp ci àdduna bi Musula leeral.
Information.
Commission d'enquête parlementaire ak fu mu mën di doon ci àdduna bi, fu balance bi penché wu sur le plan politique, décision boobu la ñuy jël. Da ngay gis dans un même pays des institutions, ñoom Sénat am assemblée, bu bii dépendre ci majorité bële, bu ñu defee seen commission d'enquête parlementaire fii la ñuy jaar. Bu beneen institution dépendre ci beneen, bu ñu defee seen commission d'enquête parlementaire beneen yoon bu dul boobu moom la ñuy jaar. Gis nañu ko fii ci àdduna bi. Donc c'est pas le moyen le plus évident, le plus efficace pour leeral loolu. Je rappelle quand même, pour moins que ça, pour moins que l'accusation du PDS à l'encontre de ces juges, Barthélémy Dias dem na fi prison bi ñuy àttee mbiri Khalifa Sall. Barthélémy Dias, pour rester poli, il a dit: il y a des juges couchés, ils se sont couchés, pour rester poli. Exemple yi kay ñu ngi fi. Pour moins que ça, Barthélémy Dias atte jàpp nañu ko fi, atte nañu ko fi, tëj nañu ko fi ci lu mu wax ni juge yi dañoo féete, eggul sax ci corruption, dañoo féete, maanaam dañoo tëdd boo pour jeexal. Atte woon nañ ko fi, procureur atte ko fi, tëj ko fi kaso. Bassirou Diomaye Faye postam bi nga xam ne moo ko tax mu nekk kaso, donte après leneen dugg na ci. Loolu kese la, eggul xaaju la egg sax ci li Parti démocratique sénégalais wax. Bu fekkoon ni dañoo nekk ci réew moo xamante ni nii nit ñi bu ñuy def seen aqulaay taala la ñuy def, na procureur jóge woon ci ne ah, man damay wattu institution judiciaire ci kenn du ko tuumal ci lu teguwul, peut-être noonu lay doxalee. De l'autre côté, ñi war a protéger institution judiciaire, gis nañu tout le temps président de la République ni muy bàkkoo ci mooy protéger institution judiciaire yi. Da koy bàkkoo, c'est une très bonne chose. On ne peut pas comprendre ni mu woyofalee, c'est-à-dire instruction wu député yële ba wax ay député am nañu may nopp wala nañu en gros nañ leen jàppale ci initiative bi nga xam ne nii ñu ngi koy am. Géométrie variable boobu moo tax nit ñi ci seen perception sax dañuy gëm ni politiciens yi Seen égoïsme bopp moo leen jiital. Même bu fekkee ni moment bi ñuy def leen muy seen droit wala ñu nekk ci dëgg, da ngay mujj gëm ni seen égoïsme bopp dong moo leen jiital te du intérêt réew mi. Parce que kan moo am intérêt fragiliser institution mel ni institution judiciaire ci accusation yu grave yu mel nii? Waxuma ni dugguma ci am na wala amul. Mais am na yeneen i voies yoo xam ne nii noonu lañ ko mën a leeralee sans que ñu fragiliser diggante institution yooyu la. Et ça, c'est très grave bu ñu demee ba ci réew mi, ba ñaari institution jàkkaarloo, ku nekk di waxante, nekk ci corporatisme boo xamante nii amul mujj te amalul kenn njëriñ. Je pense que Conseil constitutionnel, ça ne pose aucun problème que ñu am juge yoo xam ne nii par seen expérience moo leen fay teg. Ñu yenn réformes yi gën a progresser sax, Cour constitutionnelle moom la ñuy def. Dañuy parce que décision yi nga xam ne moom la, attention, décision yi Conseil constitutionnel du jël souvent du décision wu xoolal article de loi bi rek nii ak nii la tëddee, parce que problème yi ñu leen di poser souvent mën na dem ba loo xam ne sax ci àtte prévoiruñu ko. Cas yoo xam ne la dañu koy créer. Politiciens yi ci seen égoïsme ñoo koy créer. Mais du loo xamante ni nii charte boo xam ne bu leer la, boo xam ne da nga naan nii ak nii ak interprétation la. Te loolu dafa laaj aussi mat. Li tax sax yenn pays di ko def, dañu jël d'office ancien président par expérience, ci xarañ bu mu am, ñu nommé ko directement Conseil constitutionnel. Loolu dafay am. Donc c'est pas un problème vraiment de ay retraité la ak loolu. Te gis nga communiqué su demee bay joxoñ loolu, moo lay won ni égoïsme bu dafa nekk ci biir trop, parce que lu fi nekk la lu yàgg. Soxlawul, amul problème. Maintenant, bu ñu bëggee wax ni ñu leen di prolonger, évidemment mun nañu poser problème boobu, décret bi nga xamante ni nii moo doon prolonger ay président yenn institution ba président de la finalement décret bi da ngay mel ni sax c'est nominatif.
C'est ça.
Finalement, parce que boo tuddee yenn institutions yi ne ñooñu prolongé na leen, te nga xam ni kooku ka fay dem yow yaa koy nommé, dafa mel ni ña ngay prolonger nominatif, alors que portée bi c'est général, noonu la war a demee.
Lu mën di am, élection yi kenn du ko dàq. En tout cas, loolee mooy position bu F24 mi jàpp ni war nañu gën a baral jéego yi ngir kat gën a leeral xel yi ak fi ñu tolloo gum ci processus bi. Kon kenn mënta dàq élection locale yi. Mamadou Mbodj.
Sénégalais yi ñu ngi xaar boobu ba léegi lu yàgg-yàgg élection yi, parce que yaakaar nañ ne bu élection yi ñëwee, réew mi dina changer changement yoo xam ne leen amal njëriñ. Dara tey jii warul tax ñu dàq élection yi. Scrutin bi déjà am na lu bari ñu ci biaisé. Buñ ci bëggee yokk nag ne carte électorale bi kenn du ko gis à temps, bu ci yokk que fichier bi kenn du ko maîtriser à temps, loolu day tax vraiment jeexi jaax am, day tax élection yi du jaar yoon. Te loolu transparence nag beneen lañ koy defee, te loolu duñ ko nangu. Donc il faut ñu def li nga xam ne moom moo war ci carte électorale bi, ci fichier électoral bi, ci encre indélébile bi. En nguur gi rek moo war a def wàllam. Ñun suñu bopp, muy ay citoyens yoo xam ne ñoo bëgg jàmm ci réew mi, bëgg lu leer ci réew mi, ñun ñu itam dañoo war a taxaw nekk benn, nekk benn say saytu li nga xam ne mooy élection yi. Te pour ñu saytu ko, dañoo war a booloo def li ñuy wax mutualisation des ressources.
Waa PDS nag, ndax dañoo doon ay pexekat? Waaw, waaye du ñoom dong, ndax même opposition bi ci ay pexekat lañu woon. Moo tax mosuñu accepter système bi dëgmal ay élection, tax ñu accepter système ngir coaliser dem ci élection yi ngir jële fii li fi nekk. Kon waa PDS, bu ñu demee ba amaat doole te seen doole ñu jële ko ci opposition bi, bu leen kenn ŋàññi, ndax defante pexe kese la. Foog ñu accepter ni kenn ku ne ci démarche pexe nga nekk ngir mën a defar sa affaire ci wàllu politique. Ba tax na day teel ngir ñu diaboliser leen. En tout cas, Baye Assane Missiré noonu la xalaatee ci fi situation bi toll.
Rafetlu li waa PDS def, ndax stratégie politique lañ nekk. Réew mi fi mu ne nii lépp stratégie politique la. Da ngay seetaan rek, bët bu set ñu wax dara nga commentaire, mais 20 candidats ak lépp ay stratégie politique la, lépp stratégie politique. Comme que nag ñu si stratégie politique, waa PDS am nañ droit teg stratégie politique, mais njiitum réew mi, président Macky Sall, am na droit teg stratégie politique, wax ak ñi nga xamante ni ñooy waa Ensemble, ni leen wotal leen waa PDS. Ndax waa PDS ñooy système bi. Waa kër Ousmane Sonko duñu système bi, ñoom ñoo toog. Mais ñoom bi ñu ñëwee bay dem si élection yi, mais dañoo woo waa PDS ne ñëw leen ñu àndandoo.
Yaakaar ni affaire système nangam, fàtte ni affaire système, mais waa PDS ànd ak ñoom bi ñu demee ba gagné daal delluwaat fañ nekkoon. Kon ñooñu, est-ce que mën nañoo seere mbiri système ak ñàkk système? Mais dañoo delluwaat ànd jeeg ña mën a àndal. Moo tax président Macky Sall mën a ànd ak ñoom. Te si élection yi dañ faa bàyyi woon président Macky Sall, bàyyi ñëpp dem ànd jeeg ñii nga xam ne nee nañ dañuy bañ système, ñu àndandoo ñoom dem laaj askan wi, askan wi fal leen. Biñ leen falee, gis nga ko tey, bàyyi nañ waa kër Ousmane Sonko, waa kër Macky Sall lañ àndal war a wote lii. Te buñ ko wotee day jàll. Te bu jàllee mën nañoo am ndam si recours bii ñu def. Te boobaa mbirum Karim Wade dañ koy saytuwaat xoolaat ko, te saytuwaat xoolaat xëju fi. Te bu fi xëjut it leneen mën naa xew. Waaye daal nañ ñaan Yàlla. Boo amutoon sax njiitum réew mi dina si wax. Njiitum réew mi xam na ni fi mu ne nii fi mu jaaroon fépp boleke na. Ba gis nga li mu mujj a wax, mu ni mbiri conseil constitutionnel mënuma si dara, élection rek. Xam nga ku ne élection rek kooku pare na. Mais daal di wax ay waa këram woteel leen Karim Wade, ndax bu boobaa buñ ko woteelee tey jii loola am na lu fa mën a xewe ba pare dañ naan ko pare nga, pare nga, waaye mënu koo dem. Moom président Macky Sall ak loo tàggoo tàggoo mënoo dem, ndax lii dañ ko war a régler.
Yéen a ngi seetaan seen émission Njolloor. Réew mi moom yu bëri ci wàllu doxalin dafa sëngeem. En tout cas Aminata Touré moom démarche waa PDS frege ñeente wu ko. Li ko ëppal solo mooy ñu soppi li nekk ci réew mi, awale ko ci yoonu élection ba naataange daal di am, ñu génn askanu ci guute gi mu nekkee. Sénégal am ay ressources yoo xam ni mën na développer comme yeneen réew, comme Rwanda, comme yeneen ak yeneen, waaye ŋàbbit wi moo sériwul de telle sorte que daanaka mënuñu développer benn yoon.
Bii dafa mel ni yitteel na leen.
Kon
ndax na mu nañ ko gaawee def ak yooyu. Voilà, yitteel na leen, mais man yitteelu ma. Man li ma yitteel fi ñu toll nii mooy réew mi.
Ak dem élection.
Ak dem élection, ak changement, ak tegaat dëkk bi ci yoon. Ànd ci nag ak ñi nga xam ne vraiment bëgg nañu réew mi, kenn tuumaalu leen ci jël alalu réew mi, kenn tuumaalu leen ci leneen lu dul ñoom vraiment bëgg nañ réew mi avancé. Ba dañu bëgg suñu réew avancé. Voilà, dañuy gis réewu Afrique yi di avancé, ñu naan Rwanda fii ak yu ni mel. Ñun waa Rwanda yi ëpp ñu xel, ëpp ñu xalaat, gënuñ ñu jikko, gënuñ ñu aada. La ñu def ñoom mën nañoo def 10 yoon lu ko ëpp. Ba noppi Yàlla jagleel ñu gaz ak pétrole, ba ci jamaa sax nee nañu.
Waaw.
Loo xam ne mosuñu koo yëg.
Waaw, dañ ko fi de.
Ah, moom kay maa ngi masawu, voilà, maître Moussa Diop.
Maître Moussa.
Di ko gërëm parce que bu dul woon moom du ma xam ne Sénégal am na jamaa. Te pourtant nekk naa fi premier ministre, nekk naa fi ministre de la justice ak yeneen ndomba tànk, musuma xam ne pepp jamaa am na fi. Loolu au moins indi na ko ci information. Di ko masawu nag, di masawu aussi ay collaborateurs am, ku ma xam la, suma rakk ju baax la. Mais xam naa ne yu mu enregistré woon la avant.
Waaw.
Voilà, et mu période bi mu ko génnee aussi am na solo pour gën a mobiliser, voilà, askan wi ak yu ni mel. D'accord naa constat bi mu def, d'accord naa ci. Métital wax naa ko sànq. Jaay doole la rek, yeneen forme jaay doole la. Président Macky Sall, yenn xeetu jaay doole yi mu am, ku ci nekk utal na la sa dagal na la ci mbubb. Voilà, moom li ma ko wax, li ma wax loolu la, pour mu bañ a dem élection moo ko tax a nekk fa mu nekk. Ñii mu xaar seen parrainage, fuqati, changé, ëlbati, yow doo bokk, kii yay bokk ak yu ni mel. Xale yee ñu tëj lim constat bi, d'accord naa ak moom ci constat bi mu def. Di constat wu dellu ginnaaw bu suñu démocratie. Voilà, donc aussi que mu communiquer, wax ak askan wi am na ci solo, parce que message bi ma jàpp man mooy amul découragé. Voilà, te man it loolu laay wax, amul découragé. Man nangu ne foqati nañ samay parrainage, jaay nañ ma doole nangam, mais amul découragé. Tey laa gën a takku. Man may ànd ak président Macky Sall, fonctionnaire international la, rang de directeur. Moom mu nekk fii doon opposant boo xam ne amatul benn ndombo tànk. Ma risqué suma carrière internationale pour jàppale ko, parce que mënoon naa perte. Te su pertoon ma delloo am problème, parce que fonctionnaire international du politique.
Waaw.
Waaye dama leen ne man sama réew moo li ëpp solo. Waaw, ku jël risque yooyu, engagement la laa jàpp. Et puis yàgg naa ci yëf yi. Ah, bi may am 31 ans maa ngi jàppale Landing Savané, maa doon directrice de campagne am. Ah, kon yàgg naa ci mbir mi, mais voilà, nat ni ma noonu la ma Yàlla bindee. Man dama jàpp ne nit day am engagement li, voilà. Ñu doon na ko nag ci suñu ay maama fii, jigéenu Sénégal kenn xamu leen yaafus de.
Dëgg la.
Jigéen Sénégal nga def ko la nga koy def wala nga mu d'accord rek toog, déedéet. Loolu histoire wane na ko. Voilà, donc dañuy bëgg aussi ñu taxawal suñu ay doom yi jigéen ñi ak, voilà, ak ñu góor ñi sax, wan leen ne da ngay nit day am taxawaay. Voilà, lu mu metti metti day metti nag, day metti. Loolu moom aussi foog nu reconnaître ko. Waaye ngay jaaxal sa mbañ rek am taxawaay bi ca war. Voilà, xeex ba nga xeex ba tëdd daal, gis wolof naan xeex ba tëdd da cee am solo.
Boo koy defal sa réew nag, Yàlla da lay jàppale aussi ci nga mën a dékku difficulté yi. Mais tey laa gën a motivé.
D'accord.
C'est vraiment aussi agent bi ma accueillir amul problème, voilà. Xam naa ne boobu xëy na président Macky Sall yeewoogul. Xam naa ba mu yeewoo lañ ko ne ma nga fa, ñëw ne ma tampon bi leerul. Ma ne pourtant mais yegg si tampon bi leeroon na de. Voilà, donc boobu ba tey aussi mënuma ko gis.
Boobu ba léegi gisaatoo ko.
Dem naa seeti juge Maham Diallo, moom dafa dugg rek tëju. Maa ngi ko doon wax sax ne ko mais quand même man sa garde des sceaux laa woon, recevoir ma, may ma ndox ma naan sax, voilà, ak yu ni mel. Yooyu yëpp la ñu war a changer, parce que dama jàpp ne dañu dem ba nangu dignité wu yenn magistrat yi. Voilà, xam nga ki nga xam ne dafa war a mën a daw di daw di tëju, yooyu ci magistrat dafa war a am taxawaay, am nu mu war a mel en toutes circonstances. Yooyu yëpp dafa war a changer. Magistrat yi ñu joxaat leen seen gëdd. Voilà, mais pour ñu joxaat leen seen gëdd, il faut que mu bañ a doon président bi moo leen di jox seeni poste.
Mu changé.
Ndax nee nañu ku ëmb sa sànqal, voilà, ëmb sa kersa. Voilà, donc ñoom dañ leen war a utal ci biir Conseil supérieur de la magistrature comité boo xam ne moo leen di fal. Ki mérito ñu jox la, ki dëng ñu teg la ne, parce que am na ñu dëng aussi. Voilà, nekkoon naa garde des sceaux. Voilà, ni mu amee ñu dëng ci profession yëpp d'ailleurs, muy policier, muy tailleur ak nu ñu mel. Donc yooyu yëpp aussi di yoo xam ne changement yooyu war naa mën a nekk.
Kaddu yi Aminata Touré yu frégeñeentewul waa PDS yi ŋàññi Thierno Alassane Sall te naan dafa rusloo waa Thiès. Seen kàddu yi saf na kàddu yi politique, waaye amul lu ñu bàyyil Thierno Alassane Sall. Yàq nañ ko lu mel ni am xëy mérito woo sax Thierno gi ñu lay woowee, waaye naneen lañ la war a woowee. Mooy réaction au Parti démocratique sénégalais fële ci diwaanu Thiès.
Thierno lay bañ mi ngi ci politique, mais politique aussi dafa am éthique ak morale. Je crois que nit ki ak loo sonn sonn, xëy na peut-être dafa sonn, ak loo bëgg-bëgg xaalis ak maanaam loo ñàkk-ñàkk xel, je crois que Thierno xam nañ ko, ñun ñoo bokk dëkk Thiès. Man miinu ma ko lool, mais maa ngi dégg ay fresque am fii quoi. Koy dem bay xeex ci ay bureau de vote, kooku vraiment en tant que ministre, kooku vraiment kooku jarul sax def maanaam Karim du nawleem quoi. Non, moom mooy deal ak Amadou Ba. Xam nga par exemple li ñu ci def mooy len dama la ne Thierno duñ ko tuddee sax ñun Thierno, ñun waa Parti démocratique sénégalais bu Thiès, la fédération urbaine. Almouda Sall lañ ko tuddee, Almouda Alassane Sall, parce que titre Thierno bi dañ koy dindi, parce que dafa gàcceel waa Thiès, dafa yàq deru waa Thiès. Am na ko wax léegi nitu Thiès parmi vos confrères, Thiès façon bu ne lañ yàqe deram, tortuosité, dañoo mën a wor Kajoor dëkk wor, lu ne wax nañ ko. Mais tey lii vraiment ñi nga xam ne ñoo yàq deru Thiès, je pense que ils seront quand même tey dinañ am lu dinañ nekk maanaam sur leur beau drap, parce que dinañ xam ne kat lañ doon wax tey dëgg la, parce que Thierno yàq na deru Thiès ci anam gi mu gën a ñaawe. Dañ ko utiliser comme marionnette. Il a été la marionnette de Amadou Ba. Parce que soo gisee ni montage bi demee ak ni mu gaawee, mais nit ñi Sénégal yi ñëpp dañuy xalaat. Thierno, il est au cœur, n'est-ce pas, du deal. On l'a payé pour faire une tâche. Mais dégg nga kañ ñu ne ay coups de milliards la. Donc loolu affaire u caaxaan. Je pense que il a vendu son âme. Ah, xaw ma nag lu mu jar ci opération bi quoi, au diable quoi. Xaw ma nag loo ko diable bi jëndee, mais en tout cas jaru ko. Nous ferons face à lui ici à Thiès.
Thierno Alassane Sall joxu leen benn gëdd te lu ko waay wax tooñ ko, ndax bi mu waxee taxul Conseil constitutionnel saxal li mu wax, ndax moom li mu wax da koo wax, waa Conseil constitutionnel def ay enquête, indiwuñu benn firnde buy wane ni Karim Wade amul double nationalité di tax ñu jël décision bi ñu jël. Kon lu ko waay wax tooñ ko. En tout cas rafetlu na taxawaay ak position bu Conseil constitutionnel moom Thierno Alassane Sall.
Ci mbirum commission d'enquête parlementaire bi nga xam ne nit ñi dañu ne am ci ay parlementaires yoo xam ne ñu bàyyi lépp, parlement bi mu ngi woon presque ci ab vacances ndax campagne électorale bi, ñu jóg ni il faut ñu def commission d'enquête parlementaire ndax am na lu xew Conseil constitutionnel. Te lu xew Conseil constitutionnel, sénégalais yëpp seede ni dañ ko teg ci yoon, ndax li dàq Karim Meïssa Wade moom moo ko indi. Preuve yi nga xam ne ni moom am nationalité française am mu ngi ko ñàkk le 16 janvier 2024, moom moo ko indi. Ba muy waat donc bind Conseil constitutionnel, waat ni man 2019 aw ma benn nationalité lu muy nationalité Sénégal boobu. Donc li mu doon wax du dëgg. Ba mu koy def le 21 décembre di bind ni aw ma beneen nationalité bu nul nationalité sénégalaise, du dëgg. Te maa ngi fàttali képp ku waat ci Conseil constitutionnel wala benn tribunal ne dëgg rek laay wax.
Bu fekkee ni gis nañu am nañu firnde li ngay wax du dëgg, dañ la war a yóbbu ci yoon. Conseil constitutionnel bu doxaloon yoon ba mu mot sëkk, dañ ko waroon teg ci yoon, moom ci boppam mi nga xam ne waat na waataat. Loolee amul ruuma naat, amul laam-laame ni nii la demee. Yëf yi dafa leer naññ. Mooy ñoom ñu ngi ciy tudd ab juge, mais juge boobu moom moo nekkoon directeur de cabinet Ablaye Wade, moo nekkoon ki nga xam ne moom moo bokkoon na ci juge yi nga xam ne ñoo blanchiroon Ablaye Wade ci affaire Maître Sèye bi. Donc tey jii nii bu ñuy wax juge boobu, xanaa bokk moom dafa àtte lu leen arrangé wul moo tax, mais yàgg na nekk ak ñoom di leen jàppale ci liggéey. Loolu tax d'ailleurs war nañu woo xool magistrat yi ndax am nañ droit exercer yenn fonction politique yi. De dégg nga wax ji. Loolu tax li xew ni lu ñaaw la, lu ñuy ñaawlu la. Sénégalais yaa ngi ci ay ndóol, ci mbënd gi, ci ay jafe-jafe, engrais yi, détournement.
Ak lu mën di am, ak lu waa PDS mën di xalaat, ak nu ñu mën a interpréter situation bi, de toute façon kenn kenn du dàq élection yi. Waa Assane Seck chroniqueur jàpp ni lu mën di am daañu confirmer te dëggal seen position, ndax souffrance 2012 ak léegi ça suffit. Fokk ñu soppi ŋàbbin wi ngir Sénégal yi xam ne am réew la ñu am.
Yàlla na nu Yàlla may fekke ak tal, nu yàgg di fekke.
Allahumma amin.
Ka fi reporté nu sabañ la. Xam na loolu. Awa, xam naa lan moo la.
An sawaj.
Ka fi reporté yow, ñun Safa ak Marwa gi nu daj 2012 ba léegi, Yàlla dinu won tunnel nu kaa gis pa bunt bi di feeñ nii, nuy seen bunt nga naan nu noo delloo leen bunt bi, ngeen delluwaat fa ngeen jóge fu mu jëm. Jeex na. C'est-à-dire dafa am pour man même le débat, xanaa xamoo Pape, même le débat.
Bi ñuy entretenir.
C'est il faut le débat sax moo warut a am. Gis nga awa, même sax toog nii ci antenne yi naan waaw le report, mot bi report, le mot dañ ko war a bannir. Parce que la stratégie, c'est quoi? C'est dem ba miinal que nit ñi ñu see nekk di waxtaan, di débattre, di échanger, di ci kii, di ut ay solution. Après xoolal affaire ay woo sa bàjjan la, woo sa tante kii. Yow xam nga maam Biram lu nu bokk, maag maam Biram noo bokk di kii. Ah bon, maam Biram bu APR, ah bon, sa lan la ngeen cousin parenté dugg, ñu commencé di baab toj xel toj xel. Non mais élection dañ ko reporté, dëkk bi neexul. Sénégalais yi ñoo ne kenn du fi reporté. Jeex na ba jeexee, jeex na ba encore que sax awa, la date du 25, elle est constitutionnelle.
Oui.
Donc am na loo xam ne du débat, te Pape wax na la ko léegi nii, Mame Birame wax na la ko, ñooñee nga xam ne ñooy dox di daje ba ci assemblée bi, ña fay nekk di dox di daje itam sa waay fi mu ne nii ñooñu mënalu nu dara. Te benn affaire am na dans l'histoire, on retiendra warkatu dernier moment nag moo gën a grave. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Les Sénégalais veulent un changement. Élection jot na. Dóor ngeen nit ñi balu pistolet, gaañ ngeen doomu jàmbur yi, tëj ngeen doomu jàmbur yi. App baa ngee agsi bi jeex na. Waa léegi app boobu nit sañ na fee toog di wut porox ndoll pour que soi-disant ces gens-là puissent rester ici encore un an, une minute de plus. Ba le 25 ak jàmm incha Allah, comme ni ñu ko yàgg waxee, daanu voté jeeg jàmm ak salaam. Président Macky Sall du moo ko gën a sax confirmé ne jeex na. Waaye lu fi waay di débattre ci, c'est fini awa, y a plus question de débat. Assemblée keneen na ci yam, daañu dem élection jàmm ak salaam. Ce que les gens doivent dire aujourd'hui, allez chercher les cartes, dem leen jëli carte d'identité yi, carte de vote yi la sa des, ka si nekk xam fi ngaa féete. Bu dee kuli koro leen la yóbbu, billaay buñ la jëlee Ndakaaru gi yóbbu la ginnaaw Kusaanaar wala ginnaaw Kosanto feneen da buy ma buñ nee suba ngay voté, nga quitté fii dem voté ci. Amul dañ ma yóbbu fu sore, amul dañ ma fu, parce que awa, li nu dund de 2012 à maintenant, awa, tu sais combien de Sénégalais on a perdu de 2012 à 2024 bi ñu nekk? Kenn xamul nu mu toll. Kenn xamul nu mu toll ci ay nit yu bëgg a faju mënuñoo faju, ci ay nit yu ñàkk seen liggéey, ci ay nit yu ñàkk seen possibilité. Awa, je vais te dire, nos parents lébu, mënuma la wax ñaataa ci ñii maar de um si AVC, ñii feebar, ñii la ndax lan danoo doon nappi nu tëjal leen géej gi. Ngay toog ñu naan la total à 60 000 miles et quelques bu fi ñu nekk kenn dootu fa napp, te ñu nekk suñu biir dëkk ak feneen ak feneen. Donc ki ñu teg loolu nag sawaay war a jël ay bagages a dem, ngeen nekk fi di ay groupe nit bëgg nu sonal ka ko fi kii nu waay yow.
Ñu génn ci wàllu politique, wax ci leneen. Situation suuf ci diiwaanu Géejawaay, lu toll ci 156 hectares ñu déclassifié ko ngir waa Géejawaay mën a bénéficier wu ci ay dëkkuwaay. Ñu jàpp ko di ko caxat-caxatee. Waa Géejawaay nii li ko commencé Ci équipe municipale bu njëkk baag bii fi nekk léegi yépp, kiif kiif ku ne sa coowal bopp dong ak sa njëriñal bopp dong moo tax ngay wax yëf yi. Waa Guédiawaye lii la ñu wax.
Ay woyu ak i bandi ak i sàcc la ñu séqal, yoo xamante lu ñu la wax mu dañ. Waxuma la non seulement victime yi daje fii, waaye waa département Guédiawaye, képp ku fi dëkk dans le nord, waroon nga am kër fii, parce que président bu déclassé 156 hectares, lu toll ne Guédiawaye ak li fi manqué lépp, waxuma la sax dëkkuwaay, ci maanaam équipement li nga xam ne war nañ koo am. Ñu fal ñu bees ñi am ci ñoon yaakaar te am ñu taxawaay, ay nit, ay góorgóorlu, ay ñoo xamante ni Yàlla dogal na lépp lu ñu am dañ koo def pour seen njaboot, pour am fu ñu dëkk. Suñ borom dogal ñu jël seen xaalis am fu ñu ko dugal, ay njublang bëgg koo jël séddoo ko te amuñu taxawaay. Tey loolu moo ñu fi dajale. Président nag diñ koy sant, di ko gërëm, di ko wax gàcce ngaalaama.
Démb ak tey dawalkatu tata yi dañoo grève. Transporteurs yi nag bégguñu benn yoon ci taxawaayu Alassane Ndoye mi ñu jàpp ni démarche bi muy def bokkul ak li indi ak ñoŋte ci li nga xam ni moo di transport. Transporteurs yi dañ doon def benn conférence de presse. Li expliqué nag coow li moo di nii: dafa am benn chauffeur bu taxaw fu jaaduwul, benn commissaire laaj ko permis, jox ko soxnaam. Soxnaam itam mooy takk derrière ngir mu téyel ko ko. C'est normal. Xam naa chauffeur ba daa foog ni jabaram dong la ko jox noona, simple jabaram kese la, du ab boy takk der. Xëxante am na ci ba ñu teg ko loxo, ñu war a dem tribunal.
Arrêt de travail bi nga xam ni déclenché nañ ko depuis bërki démb, waaye dafa war a nekk général fi mu toll nii, muy suba. Yemalewuñu ko ci suba la wala ginnaaw suba, parce que dañoo am suñu ay liggéeykat yoo xam ni dañoo am problème ak beneen nit, ñu dem ci yoon. Ñun nag ñu gis ni problème boobu dañ leen see bëgg a jaay doole, ñun ñu indi suñu doole pour soutenir leen. Suba lañ leen war a yóbbuwaat tribunal, te ñun ñëpp dañoo bëgg bu ñu xëyee dem tribunal gunge leen. Benn chauffeuru ligne 44 ak benn régulateur 44 ñoo am problème ca Wakaam. Nit ñi bëgg a jaayee doole dafa metti, te liñ ko indi lit bëgg nañ mu saafaraw. Fee ñu am problème, ñàkk fu ñu taxaw, da ngay taxaw mercredi, jeudi ñu génnee la, parce que marché jeudi day am fi ngay taxaw. Ñu génnee la nga dem taxaw di comaaniitu fële, ñoom ñu lay buntu xataal, di la buntu xataal ba yóbbu la ci loxo yoon. Ñu ngi ñaan suñuy patron ñu wutal ñu fu ñu taxaw, suñu mënta nekk Wakaam, parce que Wakaam li ñu fay dund dafa metti, ak feneen ak feneen ak feneen. Jeudi lañ leen téye brigade Wakaam, ñu defeere leen, yóbbu leen tribunal. Ñu toog yaakaar dañ leen bàyyi ñu ñëw, ñu dem, ñu retour parquet leen, yóbbu leen central, ñu def fa samedi ak tey gii dimanche. Mais lii dañ see sentir jaay doole gu dëgg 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 dëgg, moo tax ñun ñëpp ñu bàyyi suñu yitte ñëw taxaw, ñu dañ leen soutenir. Ñun nag dañoo jël suñu décision pour xëy soutenir leen dem tribunal. Yàlla nag Yàlla def si jàmm ba ñu bàyyi leen, waaye bu ñu leen bàyyiwul, lu ne mën na cee xew. Altine bi bu soobee Yàlla, nit dina bëgg a gis bleu blanc mu jafe ko, jàpp naa ko.
Yéen a ngi seetaan seen émission Njolloor, yéen a ngi seetaan MMD Média. Lu toll ci 15 tonnes ci ay xeetu produit yoo xam ne war nañ ko lekk, moom la ñu saisir ci marché bi, muy benn opération bu am doole boo xam ni waa service d'hygiène ñoo ko entamé. Baax itam ci consommateurs yi, ndax mënoon nekk ay risques ci seen wàllu santé bu fekkante woon ni jënd nañuy xeetu yooyu consommation. Ba tax nañu ni boobu les opération dañu koy continuer ngir gën a sécuriser nit ñi ak seen aw nekkin, surtout li ñuy lekk.
Produit bi boo xoolee toll na ci 15 tonnes wala 20 tonnes ak juróom. Boo koy xayma aussi ci koppar, toll na aussi si 20 millions ak juróom ci koppar. Donc produit bi yëpp ci marché bi lañ ko jëlee, te bi ñu koy jël ci marché bi aussi ci espace su 4 mois la ak léegi. Donc boo xoolee dernier trimestre mois de 2000 année 2023 bi la ak mois bi nii ñuy génn nii wala bi ñu nekk nii, ci la agent yi vraiment taralee contrôle bi, ndax dama leen ne nañu taral contrôle bi fu ne ñu dugg fa ci ruq-ruqaan yi pour mën a génnee produit bi, ndax dafa bokk aussi suñuy liggéey, suñu travail de routine. Moom moo waral agent yi jàpp lii yëpp. C'est des produits yoo xam ni produit la yi nga xam ne seen date de péremption bi dafa jeex, maanaam produit bi bu jeexee ñoom dañ ko war a retirer ci vente yi, mais commerçant yi du ñu ko def. Ñoom dañuy jël produit bi, ñu bëgg téye produit bi pour di ko écouler waat, di ko jaayaat. Léegi nag li mu mën a def mooy li ñuy wax les maladies d'origine alimentaire. Donc ay maladies la yoo xam ni bon, mën nga ci am jaare, mën nga ci am yeneen jàngoro yi nga xam ne ay feebaru biir la ak yooyu, puisque ay micro-organismes yoo xam ni ñoom ñoo ci nekk, te micro-organismes yooyu moom la ñuy naan les micro-organismes pathogènes. Micro-organismes la yoo xam ni Da lay jox ay jàngoro, mën nga si sax ñàkk sa bakkan, ñaanuñu ko Yàlla. Problème yi leen ci mën a fekk mooy am na ay daan yoo xam ne mën nañ leen ko daan. Daan yi mën na dem ci 9000 francs à 18 000 francs, mais aussi am na ay daan yoo xam ni mën nañ leen ko teg aussi, muy 5 fanu kaso ba 9 fanu kaso.
Ñu continuer ba léegi ci wàllu xibaar yi ci seen émission Njolloor. Am na benn taax bu daanu tey jile ci suba fii ci Dakar, ci Xaar Yàlla. Bon, wax gum nañu ni ñetti nit faatu nañ ci, waaye bari woon na lool ñu nekk ci biir immeuble boobale. Dinañ ci dellu soit incha Allah. En tout cas, événement bu metti la lool. Ci jamono jooje itam, ñu wax ci leneen ci yéenekaay yoo xam ni dañuy càmbar li nga xam ni mooy tolluwaayu réew mi. Ñu commencé ko ci Les Échos. La mu wax mooy juge bi di Cheikh Ndiaye dafa clamé waa Parti démocratique sénégalais. La Tribune moom, la mu wax mooy fast track ci dossier PDS bi ak Conseil constitutionnel, dañ ko accéléré. Suba ak jàmm la ñu woote ci Assemblée nationale, muy plénière, ngir taxawal commission d'enquête parlementaire. Yor yor moom, la mu dellu si mooy guerre la wax diggante Union des magistrats du Sénégal ak kii nga xam ni moo di PDS. Noonu la ko yéenekaay bi bind: guerre UMS contre PDS, tënku ci wàllu accusation yu graaw yoo xam ni waa PDS moom la ñu def ci kaw ay magistrats. Ci yéenekaay yooyu, mbokk yi ñuy seetaan, la ñuy jeexale seen émission Njolloor. Ñu ngi leen di jaajëfal ci bàyyi xel bi ak topp gi, di leen jox dix daje suba ak jàmm incha Allah ci beneen numéro. Yaa ngi jëf.